Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page. Naan man de sa gën saay boo man de doxal tëddi bul yàqal ñi naanagul. Naan man de sa gën saay. Aaw buur këram gi, kii mooy aaw buuru këram, aaw buuru këram kii ti ma puus mooy takk sa bëm. Waaw aaw, yow namm naa la su loo nekk ba yaa ngi si jàmm. Xam nga ne la bëgg dugg si biir kër gi, génne say bagage ak samay bagage, nga ñëw ñu dem maye sa kër yaay toog fa, parce que kër gi may naa ko takk sa bëm. Baar balaa nekk di naan sama bopp bi di xasan, man ku ma koy wokkal takk sa bëm wokkal ma ko. Ma ne kon nag comme tranga tranga koy faj, may naa la kayitu kër. Waaw, këram la ñëw jël si, génn nañ dem ane xale yi.
Nijaay nag wàcc nga. Yaa naan ba màndi nii ba nu yab la si bureet indi la nii nijaay. Yow nijaay, waxatuma nga ànd ak kii yéreem yu bon yii mu sol, waxatuma nag nga naan moom nga may këritu kër gi. Ki nga xam ni moos jigéenu mbedd la.
Wuyu ma, bu fi indi benn problème. Yow sa wàllu bopp yaa ne ma tas yaakaar baaxul. Keroog fii mu ngi may laaj xaalisu ndawtal bi, man la waaw, toog 2 jours nga ñëwaat di ma xaalis ndawtal, man la fàtte naa ko. Nga ne man jijaay nit buy wax day wax lu muy def. Waaw, tas yaakaar baaxul. Waaw, loolu laa xalaat, moo tax bëgguma tas yaakaaru takk sa bam. Waaw, sama bopp doon xasan mu wokk ko, man ko may naa la kayitu kër gi, wokk baa neex. Dama jël sa bagage maa yoon dem sa kër yaay toog fa, voilà.
Nijaay, man maa kii yamunu. Ba ma la laajee ndawtal nga ne dinga ma jox, joxoo ma si laa la waxee tas yaakaar baaxul. Te man ba may wax ak yow mandi woo dara jotu la. Te kii yow ba nga koy dig kayitu kër gi da nga mandi ba ni tag. Te man li ngay wax lépp waxuma ko. Bu reet bii nu la indee laa wax, yow sa oto anamu.
Eh, wax nga dëgg de, oto bi man oto bi fan laa ko fàtte sax, am na fu ma ko fàtte de. Non, fàtte ma ko, cali cali laa ko may, cali cali laa ko may. Waaw, moom it ba ma demee baaro sama tànk yi ñoo xasan. Waaw, sama tànk yi baaraam tànk yi doon métti daal. Ma ne kat ma koy foqal. Waaw, cali cali ma ñëw foq ko. Waaw, foq yu baax sax, ma jël carte grise ba jox ko. Waaw, moom may naa ko kër ga. Waaw, may naa ko oto ba, oto ba. Waaw, kii takk sa bam laa may kër gi. Waaw, benn la rek, oto ak buret benn la. Waaw, dama indi xale yi ñu dem na daw rek.
Waaye yow nijaay, sa bopp mu lay wokkal ak say baaraamu tànk rek dafa jar ba ngay maye kayitu kër gi noonu si zéro. May wax nga naan calli calli nga ko may. May wax nga naan calli calli. Waaye yow kan may calli calli si këru àdduna? Waaye danga may fontoo wala? Yow daal nag léegi sa mandi baa ngi soog a am doole. Léegi nag dangay mandi li nga yor lépp nga maye ko.
Woy ma aaw buur këram bu fi indi benn problème. Kii du wax, ñoom seen formation moo mel noonu, ñoom du wax. Ñii buñ doon wax dëkk bee toj. Waaw, lu ñuy xam lépp lu ñuy noppee moom, ñoom duñu wax, duñu xaayu sutura. Waaw, yow yaa nekkul si dëgg. Keroog ba ngay dem sa xew ba fii nga ne ma nijaay, man la ah, nga ne ma nit du tas yaakaar. Waaw, loo ma wax ni dem ma ko jox muy ndawtal lu mu mënti doon, boo bis ba jotee jox ma ko. Waaw, yow yaa ne ma bul tas yaakaar, bugguma tas yaakaaram. Kayitu kër gi moom moo ko moom. Waaw, gën a jël say bagages ñu dem suñu yoon. Waaw, Yàlla baax na, ñu dem looy jëwee ñu xool ñuy def, kër gi moom këram la. Voilà, man sama bitéel bi dafa mel daa jeex sax.
Waaye yow kii dafa sañ a wax. Nga jàpp jëkkëru jàmbur mandiloo ko ba muy bëgg a dee, kii lan la war a wax? Ba pare nag ma wax mu am fitu taxaw sama buntu kër gi di ma laaj kayitu kër gi, waaye moom bàyyi ba ma fekkaat ko fi.
Léegi nag comme demee na noonu, yow na ngaa lakkale te bëri wax. Takk sa bam, kii sama aaw la. Soo ko bëggee xool ko rek ak gàttaayam bi, soo ko bëggee rek waxal. Waaw, nga wokkalaat ma sama bopp ma may la ko. Xale yi benn par benn. Waaw, boo wokkee bopp ma may kenn, nga wokkaat ma may kenn. Waaw, parce que da ngay wokkee bopp moo garaaw.
Waaye yéen sama nijaay mii dafa dof wala? Yow wokki bopp doo nga siy maye ay kër ki nit. Xanaa yow soo bëggee sax man ma wokkal la ko.
Yow laay maye laa la wax. Boo mënoon wokk bopp takk sa bam mii man du ma ko xam, mais mën a wokk bopp laaj xaalis ndawtal ak ay natt ak ay tuur ak yu kenn xamul, laaj xaalis ak nga mën, moo tax ma lay daw. Waaw, daw naa la nag ba daj takk sa bam. Takk sa bam moom ku mu wokkal boppam waxuma la kër sax, waaye njaboot gi sax na koy joxe. Waaw, yow mënoo wokk bopp, wax rek nga mën ak laaj. Jëlal, tegal fi bal bi, xoola, jëlal, gis nga, ah, xoolal ni ma koy defee, xoolal mbëkk bi, dënn bi, xoola, xoolal pooj, teg pooj. Waaye gis ngeen yére militaire bi ma sol si meegu xeex ak yéen du dara si man, comme ndox mi seeri si man. Yéen lan mooy seen problème? Koulibaly, yow mi yaa war a gérer défenseur bi, benn bal war foo yar. Gana Gueye gérer milieu terrain bi, Sadio Mané yor attaque bi. Yéen mënoo leen gagné kenn, lan mooy seen problème? Koulibaly, waxal, yow yaay capitaine. Bon, monsieur Wade, tu sais, commencement CAN bi am nañ problème yu bëri yoo xam ne jàkkoonte nañ ko, parce que man mii dama feebaroon, Gana aussi dafa feebar à cause de Covid 19. Bali Bali mooy mu ñëw si Gana. Non, c'est pas Bali Bali, monsieur Wade, c'est Koulibaly. Je m'en fous de ça. Yow Gana koy fonto, xanaa yow da nga fàtte ne Sénégalais nga. Xasum loor gaa ngi fi, ah, ngeer gaa ngi fi, Ah, dute baa ngi fi, nga wut karité baxal mu kii, nga jël karité bi def si boo xam naa lu nekk sënn bi lay raxas. Africain nga, bàyyi leen fàtte ni yéen ay africain ngeen. Ah, waxu tappale yi mooy la kii moom luy problème. Bon, Mané, il dit que les stades sont mal faits, y a pas bonne qualité pour les pelouses et Cameroun dafa tàng quoi. Nee na dëkk bi dafa am chaleur, affaire yooyu quoi, mënul adapté wu. Parce que Angleterre moo gën a sedd quoi, te fii stade yi tamit baaxul, bi football day gaañu, affaire yooyu quoi. Yow Mané, ka ngay fontoo? Ah, yooyu da nga fàtte ni Sénégalais nga. Ah, Sénégal fan mooy taw nees? Fan mooy taw nees Sénégal? Ah, Bambali gi nga jóg day taw nees. Ah, Tamba bokkul ci Sénégal, Kees bokkul ci Sénégal, Louga bokkul ci Sénégal, Ndar nag fan mooy sedd rek taw nees Sénégal laa laaj. Dakar rek mooy xaw a ndugg noonu tuuti. Ah, doo bàyyi li ngay wax ni nga football. Bon, monsieur Wade, calme-toi, parce que tamit am na joueur yu kaas ni dëkk bi dafa bëri yoo quoi, Cameroun dafa bëri ay yoo quoi. Bon, maa ngi leen di wax sax nañ muñ parce que affaire bi yàggul, léegi affaire yi jeex, affaire yooyu, mais mooy loolu, dégguluñ ma quoi. Xam nga li ñuy def, yow Koulibaly booy dem naa jox benn fil, benn karawaas. Waaw, ñaar ñi xam naa seen jikko bu baax. Gànn bi jikko Idi la yor, xam na lépp, mën lépp, mais bu ko neexee def, bu ko neexee du def. Kii Mané mi jikkoy Macky la yor, daa gaaw fàtte, mi ngi nii fàtte ma fii, defuma concert, defuma dara, fàtte na bu yàgg. Kii daa fàtte Bambali Gueye mu nekkoon daan na football si terrain suuf, dàllam yaa ngi nii, mi ngi si net bi, daal yi nu mu tojee woon. Waaw, si tëri xeer yeeg yëpp la doon football te kenn dàq woon football. Léegi dem na ñam tuuti sedd bi ñëw fi naan ay sedd yu ngeen xamul nii, naan ay gazon yu yàqu yu ngeen xamul. Ah, lii dañuy fontoo quoi. Gànna ngi nii, Alex Porto keroog la ma woo, sama benn collègue la, moom Paris la nekk. Nee na ma yow sa booy bi Gana gi nekk Paris, bii bu yomb du ko dugal Paris, bii bu yomb du ko fa dugal. Waaw, nee na Messi sax bu ko passé si kanamu kaay danaa ko bëgguma. Waaw, moom milieu terrain lañ koy passe, muy fitt bal yi muy dugg, milieu terrain lay toll ti dóor biir extraordinaire yooyu, bii yoo xam ne mooy loolu, milieu terrain ñëpp danaa mënul nekk, mu toll milieu terrain Gana dóor ko mu dugg. Ba pare bu ñëwee Sénégal fii nee na di ay kenn xam dañuy fondoo. Waaw, Mané ngi nii moom it ku daa xubal si àdduna bi moom lañ ko toroon name. Waaw, yaru rek a tax Messi sàcc ko si moom, daa yaru. Waaw, mais bu tàngaloon kenn mu Messi du ko sàcc si moom, loolu tax Messi sàcc ko si moom.
Lànk leen ba tëdd suuf, bu leen voté loolu, voté leen PRT, ñun ñoo ko yor.
Yow noppil, noppil, seen candidat boobu daa xam dara, mënul dara, yéen mënul leen dara, xeex rek ngeen mën. Waaw, mooy wax ngeen fekk ñu sunu meeting, yow nga may sànni, yow yaa ma sànni brique bi, yow yaa ma sànni brique bi mu dal sama ndigg li, sama ndigg li ak nit yi metti. Waaye xaaral rek ba sunu candidat gagné, yéen ñëpp dañ leen tëj ci ko bi ngeen xam.
Waaye lan ngeen di yuuxu nii? Xanaa yéen da ngeen fàtte ni ci hôpital ngeen nekk, am na ay malade yu fi nekk tëdd.
Docteur, yaa ngi malade yi fi nekk, yi fi tëdd, voté leen SSD. Waaw, ñu ñooy soxali gox bi.
Docteur, bañal bañal, ñii suqali ñu duñuy suul gox bi. Waaw, PRT bii moo baax si gox bi. Waaw, dimbali njaboot bi.
Eh xoola, dama ne bu leen nu yëpp laa leen wax, élection jeex na bu yàgg.
Docteur, yow kay affaire yi mi ngi doon commencé, affaire yi kay jeexagul, ñu instant ñuy campagne, ñoo ngi commencé sunu meeting yi ak sunu caravane yi. Waaw, man mi mooy loolu, balaa muy jeex kay yàlla naa wér ba dem ba voté mag sama njaboot yi. SSD.
Déggal docteur, docteur yow mi ku neex nga. Yow na ñuy commencé campagne bi démb mu bëgg jeex tey, jeexagul kay, ñun instant yi mooy loolu. Ah, yow docteur neex nga de.
Yéen ñaar ñi moom dama bëgg ngeen dimbali ma, ndaxte une semaine ngi nii da ngeen nekkoon dans le coma, kenn xamul woon seen mbokk yi. Ambulance daal moo leen fi indi, bàyyi leen fi. Boo ba léegi gisuñu seen mbokk, gisuñu seen dara, moo tax nu bàyyi leen fi. Comme que yéen nag yeewu ngeen bay waxu politique, ngeen génn te ngeen fayaale.
Nga ne ñaata lañ nelaw? Une semaine, une semaine lañ tëdd fi nelaw. Ah, benn côté bi de baax na, ndax moom xaalis bi gën a bëri rek. Président SSD bi ñëw na, gis na ma tëdd, dama koo sëfee nag parce que brique lañ ko doon sànni, ma daw dugal sama bopp ak sama ndigg, brique bi dal ma. Xam naa loolu foofu laa xamee ne foofu laa yéegee lu xew.
Docteur, man 16 lañ ma dóor, 16. Waaye yéen tamit ku wow xool ngeen yéen hôpital bi, kii ngeen tëral ko fii, xam ne SSD ra tekkul dara si gox bi, ma ngeen jël toogal ma fii, sama président bu ñëwee naa leen boole. Une semaine laa nelaw si fauteuil bi.
Ñooñu talanu leen sax, yëguñu sax ba xam yéen yéen a ngi fi, maadoo rek ngeen yam nag.
Waa baax na, SSD moo gagné wala mu demee campagne bi nan la demee, expliqué ma.
Parti boobu moom sëñ bi ay zéro rek laa ko déggal, gañewul de.
Turki jàpp lu ma la waxoon, kon ñu ñoo gañe kay, affaire yi jeex na.
Kookee tam de gañewul, ay zéro rek laa ko déggal, ñoom ñaar ñëpp daal kenn gañewul si.
C'est docteur, man nag yow docteur faa ñu wax ak yow, yéen wax ak yéen yow jot dafa jot quoi. Ah, seen dawalkatu ambulance yi duñ ëppal, duñ ëppal ba ma birig bi dalee ma daan jour président du woon bàyyi président xool ma ba wàcc oto bi ba ñëw ba tim ma. Waaw, ñu jël numéro président ba pare doo am yëpp si ambulance bi indi ma. Xam ne bu ñu ma indee après président dañuy woo mu ñëw gérer ma.
Waaw, mais daanu naa rek ñu pëti pëti ñëw di noonu di jaay affaire ay jëf affaire robot yooyu di profité yóbbu ma ba président talum caravane bi dem. Maa ngi nii président jaaru fi. Léegi nag leen lañuy def, yéen a ma yàqal, kon yéen a koy defaraat. Waaw, jël leen numéro président, naa leen ko jox léegi, ngeen woo ko, ngeen ni ko sa kii ku fi ñëwoon ku la sëfee si brique bi dee na, ngeen ko koy naxee. Bu ñëwee ba yegg si ngeen ko non, duñu foogoon ni dee na, mais duñu juum. Waaw, ndax mu gérer ko, bu du loolu du ko gérer.
Su dee ñaar ñooñu rek a taxoon ngeen di xeex nag, bay boo ngeen bàyyi ndax ñoo ñaar ñëpp kenn gañ.
Jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page.
Gis nga yow madame Kiné, si caaxaan képp nga nekk. Man boo ma xamal nag may laaj monsieur Fall, sama doom Abdou ñëw nga koy dàq, man sama doom kenn du ko dàq, dégg nga lu ma la wax? Ah, yow ngay xaru.
Waaye yow yaay kan ba ñëw si kaw ni ngeen di dof doflu? Sa doom moo tardé ma dàq ko, te man duma monsieur Fall de.
I kon yow da ngay tàkk.
Dama ni la xale bu ñëwul heure dàq laa koy def, ndax 8 heures la ñuy dugg.
Jaajëf waay, yow fit kese nga, ni nga tuutee ni nekkati fit kese nga ah.
Dama ne muy Jean di Paul ñëpp laa si yemale laa la wax.
Waaw, léegi xoola, bàyyil mu sedd, bàyyi ma jënd glace quoi, ñu maslaa rek. Xam nga sama doom Abdou mooy loolu quoi, mais yow da ngay tàkk, yow nag sax nag maa neex, xam nga man dama bëgg koy tàkk ko am xadar quoi. Monsieur Fall ma doon ñëw nii su ma xullee ba di yuux ko mu jël Abdou dugal si biir, mais yow.
Tàkk maa la dàq tàkk fop, man ngandeeg tuuti laa si yemale, faalewu ma la.
Waa léegi garaawul max nil, mais yow fa nga dëkk sax? Yow dégg naa mooy loolu quoi, madame bu bees nga si école bi nii, xam yow ma la fi de. Woyu ma, est-ce que am nga jëkkër? Est-ce que am nga jëkkër?
Jëkkër lu fi indi waxu jëkkër? Man sa doom ji laa la wax na ñëw heure.
Waaw, mais ñëw heure boobu lay lijjanti instant yi, man mooy loolu pat laa xaw ma jabar. Waaye boo amul jëkkër ma lay jëlee kay, saa yooyu jàng si jàpp si loxoom indi boobaa kay heure kese lay ñëw. Loolu lay lijjanti nii ngay kii nii, te ma bëgg ku mel ne yow, kuy tàkk, ku xam ne su ma tàkkee mu tàkk.
Aw ma de, waaye est-ce que yow ñeme nga dugg si man? Ndax ñi man ñi dugg si man ñëpp yàggunu fa, man damay tàkk ba naaw.
Ëpp la garaatu naaw moom yeggum fa, man damay tàkk mais naaw moom du ma ko def. Comme yow nag yaa ngi si naaw geeg yooyu, léegi nañ xaar, nañ xaar. Léegi man Abdou tax muy tardé mooy man damay entraînement fa yër gi.
Jar ngay entraîné ji, boo entraîné ba pare nga indi ko, ndax 8 heures fii la ko war a fekk. Man du ma monsieur Fall mu fi nekkoon di la nabba nabee. Sa doom ji bu tardé waatee bu ñëwee dàq laa koy def te dootul ñëwati si école bi. Déggal daal bu baax lu ma la wax, yaag sa ngandaay boo leen ngandee tuuti rek foog ni yéen a moom nit ñi.
D'accord naa madame, moomuñu nit ñi de, man moom moomu ma nit ñi quoi, mooy loolu quoi. Xam nga dama doon nappee rek, mais yow moom mooy loolu, yow dal gaare nga. Waaw, dal gaare. Waaw, dama doon lambaatu, maa ngi doon am daj. Waaw, léegi Abdou dina ñëw heure. Waaw, léegi jàmm jàmm, waaw, fair play rek, waaw, drapeau blanc. Waaw, man bëréew ma problème, dama kii nii rek, mais aw ma problème. Waaw, ma xëwee benn nga attaqué mais ba mu set. Asalaamaaleykum. Waaye tey lan mooy mone bi? Ceebu jën la wala maafe wala supp kànja wala dëxin? Mooy loolu quoi. Mais domoda moom sawaruma si Yàlla bu mu nekk domoda. Luy mone bi tey?
Waaye yow Omar, yow koy fontoo, yow mën nga heure añ si jotee rek nga indi sa ngandi bool bi. Yow sama papa dalaa yoreel añ wala kenn si kër gi dalaa yoreel añ? Yow de sa dof gii bëgg lu yomb de desee rax.
Eh waaye yow man damay gént wala damay jaawale kër yi wala nu mu demee? Kii Nafi la, Nafi yow yaa may wax loolu. Man Omar, yow da ngaa fàtte bu ma jógee Italie yow mii yaa ma toppoon. Ah, xaalis su ma am lépp ma la koy jox, sa papa taxaw fii, sa yaay taxaw fii ni ma kër gi sa kër la, baatu kër gi yaa ko yor. Ah, lu nekk ma koy def si kër gi, nga ne ratam ma ratam ma jël xaalis bi yëpp, ma bàyyi samay mbokk bàyyi ñëpp ngeen lekk ko ba mu jeex tàkk. Tey ma ñëw indi sama bool bu ndaw bi pour benn kuddu ceeb ak tuuti xooñ, nga naan ma ay kii.
Yow de li ngay wax bu dee dëgg la sax, lu nu lekkoon si yow mi ngi bëgg a jeex, ndax ata ngi nii ni lay jox añ. Yow dimbali ma, bàyyil fu nu waxee rek nga ne maa la mbaraan.
Yow mbaraan noo ma nag maa xuuf, yow ba ma mbaraan noonu rek mu sedd kon naa dese dara, mais xuuf nga ma def, yow lépp nga yóbbu. Waaw, baadoole bi nga doon. Kër gi organisé naa fi nu mu tuddati anniversaire, sa anniversaire fii organisé naa ko si kër gi, sa tour organisé naa ko si kër gi, lépp rumbaay mumbaay xumbaay gu ma sa am si kër gi rek, kër gi mu ma sa neexee sama poos la. Waaw, tey nattu ñëw rek nga commencé ma daw. Waaw, ratt boobu ma set isaan yi dof ma dof gi sax seen waa kër gi yéen a tax ma dof. Waaw, parce que yéen a jël sama xaalis yëpp ba pare sànni ma si mbedd mi, ma ne sama mbokk yi ma doo dugg si kër gi parce que ba nga yoree xaalis kër na fi nga demoon. Waaw, pression jàpp moom nga dof ba pare.
Defal ma ceeb ak xooñ laa la wax.
Dama ni la nga dimbali ma, yaa jóge Italie yor sa xaalis di pasar pasare, man nag sama ñaqu bootaay doo nga laa lekk nag. Comme xale jigéen yi nga daan jox yépp, yow doo ma cëppee.
Sa ñaq bootaay nga lekk, man it sama ñaqu dofaay laay ñëw lekk si. Waaw, li ngeen lekk si man yëpp ba la ma ko fayoon wér laay def, wér. Waaw, wér peng laay def. Ceeb xooñ chaque jour, ceeb xooñ. Ndékki sax dama leen ko jéggaloon, waaye léegi dootuma leen jéggal ndékki. Damay añ si ti reer si ti ndékki si. Te yow génn bii ngay génn sax doo génn, parce que may añ na nga war a toog ti ma may ndox may naan, takkal ma bébé yooyu xale yi di takk ti ma sixal. Waaw, parce que war nga ma ko mën a defal parce que da ngaa lekk sama xaalis. Baa doo la nga nang, parce que man may jóge Italie ti ñëw seringal seringal yaa ko gënoon sew sew ruuj nga def ni bantu almet. Waaw, ma ñëw wëgg la, xont la, jox la nga lekk ba suur, naan ba màndi ba toll ni nga toll ñëw fi naan nag may manqué respect.
Man nag maa sonn si yow, dama xajal ma ma jaal, dafa am yeneen soxla yu may dox te suñu kër gi bu fi ñëwati de. Lii rek la ñuy wax gaalu dof du teer.
Ma ni kër gi dama fii ñëw ba sàmbati sa demba sa bàyyi moo taxaw fii ne ma kër gi sa kër la, kër gi sa kër la. Waaw, boobu poos bi diis na. Waaw, instant yi poos bu oyof rek nga naan bu ñëwti si kër gi damay ñëw bu mu neex ma. Waaw, sama gaal du teer fenn. Waaw, fépp lay dugg, fépp lay génn. Waaw, dem gi ngay dem sax ngay arrêté. Waaw, parce que yow fii su ma jumul woon yow sama jabar nga sax bu nu xoolee ba si biir, parce que sa yaay fi la taxaw ak sa papa ne ma may nañ la ko, dénk nañ la ko, bàyyi nañu ko ak yow. Waaw, loo si deful rek si yow la, loolu lañ ma waxoon. Waaw, bu ma defee nañu commencé dellu ginnaaw naan ma ay mooy loolu fajul ba wér. Xam nañu du ma wér. Waaw, 100 millions ku ko perdre si une semaine sa xel da siy topp.